Nii daal. Pierre Simon Faye, góor gi Ibrahima Diop, li mu wax dëgg la, parce que bu ndox tuuroo an baax moom moo des. Barke balaa moom maa ngi koy wax démb ci édition spéciale bi. Gis naa le professeur Mamadou Ndiaye bu CESTI. Du moom rek ah. Ay kàngam, parce que ñoom ñoo ñu gën a xam université bi. Ñooy borom xam-xam. Ñu ne réforme doo tëb rek defee ko noonu, da ngay waxtaan ba dugal ko, jiital concertation daal. Xëy na ñu mel noonu la ñu war a gën a déglu tey. Ki nga xamante ne dafay woote si jàmm daal. Nga waxtaan ak ñu lu ñu tuddee les dépositaires d'enjeu. Bu problème amee, képp koo xam ne dafa am benn enjeu ci problème bi rek, muy parent d'élève bi comme ñoom góor gi Ibrahima Diop, muy professeurs yi, de large concertation, muy kilifa diine parce que ay médiateurs sociaux lañ, et cetera. Bu ko defee ñu waxtaanee ko xool.
Ba ci syndicat yi, société civile, ñu bëri réagir nañu démb.
Voilà, très bien, société civile. Le professeur Amsatou Sow Sidibé, sànq maa ngi wax rôle booba tey bàyyiwut. Donc après ñu waxtaanee ko moo gën, parce que situation la boo xam ne kenn amu ci intérêt, te kenn xamul fan la mën a conduire, parce que mbiri étudiant dafa sensible. Souvent xool crise yi mag yi gën a am, toujours boo moytul ci université ba lay commencé. Loolu France mucc ci en mai 68, di départ ci université Nanterre, moo mujj law ci àdduna bi yëpp ba épargné wul sax Sénégal. Fii tam ñu am mai 68, xam nga. Donc problème jot a xeeb, il faut avoir une démarche préventive. Bu ko defee xëy na après solution génn ci.
Jërëjëf. Ñu wax nag ci li nga xam ne ministre de l'Intérieur tam wax na ko, mooy ne ubbi nañu ab enquête ngir leerlu mbir mi ci yan anam la Abdoulaye Ba ñàkkee bakkanam. Ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique, maître Mouhamadou Bamba Cissé, dolli ci ne képp ku ci takke, yoon dina dal sa kaw. En tout cas la ca war ca yow dinañ ko ci def. Mu nekkoon démb ci waxtaan wi nga xam ne gouvernement bi def ci woowoon taskatu xibaar yi, conférence de presse bi, maître Bamba Cissé nekkoon ci ak Naata Ngom bi yor wàllu njàng mu kawe mi di Daouda Ngom ak ku ci mel ni Yacine Fall yor wàllu justice. Bamba Cissé nag ne li xew moom ñëpp ko ñaawlu, te képp koo xam ne solo xo takk na ci, dinañ ko digaaleeg yow ci wàllu yoon. Na booba tam kuréel gi ëmb amicalu étudiant Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee ñu tam dañuy yóbbu ci yoon kilifa yi réew mi, yoon yi nekk fii ci biir réew mi ak amaana bitim réew, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci état bu Sénégal. Ñu gën cee ràññee tamit premier ministre Ousmane Sonko, ndax ne dafa yàq seen der, ñu tuddee ko diffamation. Ci ab communiqué, collectif bi di fàttali ne tam dañoo décréter université noire, maanaam daal ñoom ñu ngi ci jafe-jafe, ñu ngi ci dëcc, te nag ñoom bañ nañu ne amul kenn ku leen mën a manipuler, rawatina ci wàllu politique, ndax loolu moom du seeni yëf. Ci ab communiqué nag lañ ko bind. Khalifa Ndiaye tënkal ñu ko.
Ëmb amical ya nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dal di addu ci ab communiqué ci jàmmaarloo yi doxoon seen digganteeg takk der yi ba jur génn ak àdduna l'étudiant bi di Abdoulaye Ba. Jiyee ju ni mel, amical bi jàpp ne kenn du responsable ku dul nguuru Sénégal, ka ca jiitu du njiitu réew mi, premier ministre am, jëwriñ ji ñu dënk wàllu njàng mi ak jëwriñ ji ñu dënk kaaraange biir réew mi. Kuréel gi ëmb étudiant yi, ñoom ñi ñëpp la fas yéene topp ca yoon ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ci ab communiqué bu ñu xëy fësal, l'étudiant yi di xamle it ne daañu topp ca yoon kii di njiitu gouvernement bi ngir diffamation. Ñu jàpp ne seen bile collectif am na gëdd goo xam ne amul genn politicien ak fu munti bokk gu leen mën a manipuler. Ci bataaxal bi, l'étudiant yi di xam ne dal dinañu seetlu mu tukkee ci policiers yi ay acte de barbarie ak torture yu ñuy woo organisation yiy saytu àq ak yelleefi doomu aadama ñu daldi ci sóob seen loxo. Laataa ñoo nopp ci seen bile bataaxal, l'étudiant yi di jaale njabootu seen naataango bii di Abdoulaye Ba, moom mi ñu jàpp ne bés ni ki tey doon na jàmbaar gu daanu ci xare xeexuk étudiant.
Ñu des ba léegi ak kuréelu amicalu étudiant université Cheikh Anta Diop yu Ndakaaru. Ñoom tam indi nañu seeni tontu, mu bëree mën nañ ko tuddee noonu, ci li gouvernement bi wax naka démb. Ñoom nag nee nañu jàpp ne délégué wu étudiants yi am nañu ñu nekk seeni ginnaaw. Loolu nekkul loo xam ne dëgg la, te nag dafay yàq tam seeni der, yàq seeni crédibilité, ba pare nag ñu mën na tuumaal seeni ay responsables syndicaux. Ñoom nag ci ab communiqué naka démb nag ñu ne duñ ci bañ ba yóbbu mbir mi ci yoon, ñu mën ko lijjanti foofee, ndax li ñu yàq seen der, rawatina ministre bi leen jaboote di ministre de l'Enseignement supérieur Daouda Ngom. Étudiants yooyu tamit ci ay xibaar ne am na lu ëpp 100 yoo xam ne ñu ngi tey jii ci loxo takk der yi, te ñu ngi leen di enquête ak yu ni mel. Waaye am na ñu leen di taxawu ñoo xam ne ñu ngi def seen kéemtalaay kattan. Waaye ca ñooñee tamit am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci loxoy kër docteur ak i gaañu gaañu, te ñu ngi leen di facca.
Beneen fànn di Sénégal def ab jéego bu ndaw ci li ñuy natt ci biir àddina bi, réew yi nga xam ne dañuy xeex wàllu guerre ak yeneen yu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xam ne démb la ñu ko siwal te mu bawoo ci Transparency International te waa Forum Civil toogal leen fii ci biir Sénégal, buñ ko méngalee ak atum 2024, 2025 bi, Sénégal dafa gagné benn jéego, muy 46 points ci 100 yu mu mënoon a am. Waaye teewul ba léegi li ñuy tuddee zone rouge, Sénégal a nga ca. Maanaam daal nañu gën a góorgóorlu te li waral Sénégal gagné benn poñ jëm na ci ay coppite yu bëri yoo xam ne indi nañ ko ci wàllu doxalin, ci ay charte, rawatina bi ñu soppee Office national de lutte contre la corruption, soppi tam doxalin bi ci wàllu déclaration de patrimoine, waaye tam gën a taañaañal xeex bi nga xam ne mooy contre blanchiment de capitaux ak financement du terrorisme, waaye tam rawatina pôle judiciaire financier bi nga xam ne samp nañ ko ba mi ngi tàmbalee liggéeyam. Thierno Diop, bu ñu sukkandikoo ci waa Forum Civil, guerre moom kenn bëggu ko ci réewam, wala bokk ñu ngi koy xeex fii ci biir réew mi. Benn jéego nag xëy na ça veut dire que góorgóorlu nañu, waaye ba léegi des na.
Waaw, des na lu bëree bëri parce que ñu ngi ci zone rouge bi ba tey.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ci zone rouge ba tey. Et bu ñu fàtte ne tamit politique yi ñuy appliquer fii souvent dafay jógee ci ay recommandations au plan international. Parce que dafa am ay convention yoo xam ne dañ koy ratifier.
Dañ koy ratifier, bokk ko.
Voilà, au plan mondial, Mérida. Après waa Afrique ñu dajee ca Maputo, transposer convention yooyu ba au plan sous-régional nga ne UEMOA, charte de bonne gouvernance de l'UEMOA. Mais boo xoolee charte boobu rek nag, am na lu bëri loo xam ne ñu ngi ko dégtal mu jëm ci xeex ger, loo xam ne defuñ ko. Mooy mel ni appel à candidature bi. Parce que charte de l'UEMOA dafa ne poste boo xamante ne bi dafay tax nit ki di gérer xaalis bu bëree bëri bëri, foofu da nga fa def appel à candidature. Waaw, parce que loolu tax nga réduire les risques de corruptibilité. Loolu mi ngi ci charte boobu, wax nañ ko. Bon, def nañ ñoom loi lanceur d'alerte, effectivement loolu lu baax la, loi boobu. Mais képp koo xam ne da nga gis lu xeetoo ger, muy ngay fonctionnaire ak fépp, donc yow da nga ko war a wax. Loolu depuis 2009 la ko UEMOA édicté. Transposé woon nañu loi bi en 2012, mais dafa effectif wutoon loolu. Léegi xëy na pour gën a approfondir loolu moo andi loi ci lanceur d'alerte. Donc ñu ciy gërëm gouvernement bi ko def parce que processus bu yàgg la. Mais ba tey daal des na bu ñu xoolee ba tey, parce que niche corruptogène yi, fi nga xam ne nit ñi nit ki fa lay jaar bay rawale xaalis, ba tey dafa des lu bëree bëri bëri. Moo tax ñu ne zone rouge. Donc du lu ñuy féliciter ko parce que effort yi des na. Corruption mi ngi law ba tey te corruption baaxul ci réew.
Parce que boo xoolee rapport Forum Civil sax, daanaka fësal na 37 milliards mbirum ASER bi, le dossier ASER. Fësal na 8 milliards yi ñu ne woon dañ ko yóbbu Bakel. Yooyu tamit ne il faut mu leer peut-être.
Non, Non.
voilà. Ak yeneen ak yeneen.
Non, d'abord ñoom lu ñuy kiyee gars yi ñu leen dette cachée. Mais ñun situation bor boobu tey xamuñu ko.
Dette cachée bi tam wax nañ ko avec le rapport Forvis Mazars.
Voilà, très bien. Ñun xamuñ ko ba tey la moo nekk sax ci bor bi.
Loolu yëpp ay lëndëm lëndëm la.
Donc xam nga loolu boo xoolee, donc manque de transparence la. Pétrole bi, lu nekk ñu wax ci bi ñu nekk opposition, ñu ñëw pouvoir 2022, nguuru Macky Sall voté loi bu bees. Ñu ne principe de la budgétisation intégrale. Dërëm bu gën a xëlt ci pétrole bi, askan bi day xam non seulement fan la jaar, mais fan lañ ko dugal investir. Parce que xaalis pétrole bi duñ ko jël di ko taylee ay bor ak yooyu. Léegi ñu toog ci moment boo xam ne réew mi ñi ngi lebal lebal ba sonn, ñu naan xaw ma xaalis bi ay xar yaa ngay peñew demal ay compte BCEAO ak yooyu, xamuñ ba tey lan moo ci nekk. Loolu manque de transparence la. Ay ma ñëwaat ci nomination yi encore une fois. Et puis ay caisse noire. Caisse noire, tant que mi ngi am ci réew mi ci anam bi muy amee, boo demee France dafa am ay mécanisme de contrôle, de transparence bu entouré usage li ñu tuddee ay fonds spéciaux ak yooyu. Tant que mi nga am nit ki bu ñu wàccee ëllëg, boo koy topp ci ger mu ne président de la République wala premier ministre moo may xaalis. Donc autant de réformes yoo xam ne vraiment war nañ ko def, bu ko defee ñu gën a xeex corruption, parce que réew mi xaalis bi ñuy sàcc dafa bëri. Et puis les multinationales, du ma ci ñëw après, yooyu tam xëy na temps bi moom moo fi dul xaj. Parce que les flux d'argent yi génn ci continent bi par les pratiques des multinationales véreuses, loolu dafa bëri ba tey. Te loolu boo xoolee ba tey am na ay réformes yu bëri yoo xam ne defuñ ko. Les rapports de l'IGE, IGE la fekk mu nekk palais ba tey, ñoom dañoo waxoon loolu bu ñu faloo IGE day génn palais. Mais rapport IGE sax far ñun boobu ba tey xam nga lu rapport bu nekk dinañ ko tudd ba mu des rapport IGE. Rapport IGE yëpp dañ ko war a déclassifier, ñu xam ko, et cetera. Bëri na donc vraiment li duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno, ma lay gërëm di la sant di la yow xam naa ba suba ak jàmm.
Waaw, ba suba incha Allah, jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, ñu yendu jàmm.
Merci beaucoup.
Toog fa nga toog nga mën cee am kayitu juddu wala yeneen kayit yu soxal état civil, lu mën a nekk la, ndax ne projet la bu ñu lancé ci ab plateforme digitale.
Waa Agence nationale de l'état civil sàkk ko ba mu lancé woon ko nag démb. Plateforme boobe nag dafay tax ba yëf yi gën a gaaw, waaye yëf yi gën a ñoŋ, ñu bañ a moytu, ñu moytu bokk mën ñoom moytandiku yi nga xam ne dañ koy dégg ci ay njuuj njaaj ci ay état civil ak yeneen yu ni mel. Agence bi démb la ko lancé, ne nag lañ ca jublu moom moo di fexe ba ni jamono toll yëf yi méngoo noonu. Leeralu Ndeye Khady Diouf ak Germaine Dior.
Saytu kayitu juddu, kayitu sëy ak kayitu ku faatu taxawal na jumtuwaay Sama état civil, muy jumtuwaayu xarala yu yees bu gaaw te ànd ak kaaraange ci képp ku bëgg a jotee ci yile kayit.
Sénégalais yi, pour ñu mun di nekk ñu am accès maanaam ci seeni kayitu juddu wala lu xeetoog kayitu juddu, parce que xeet yu bari la. Dañu toll ci jamono joo xamante ne sécuriser say information dafa am solo lool, parce que loo sécuriser wul rek, su ko keneen jotee mun na ci def lu defuwul.
Plateforme bi daanu ko jëmmal ci juróom ci ay commune, dooree ko 16 fan, te benn ponk la commune yi war a matal ngir jotee ci.
Ñu dal di jël logiciel boobu nga xam ne mooy LGEC, ñu installé ko. Ñun itam ñu ñëw installé leen plateforme des usagers bi, former leen ci ni ñu koy utiliser.
Communes yi di sàkku ci agence yi ñu gën a wëyal réforme yi.
Il faudra essayer de nous aider à digitaliser les signatures, parce que il y a énormément de signatures qui retardent beaucoup le travail. Donc je pense que c'est là où il va falloir faire des efforts.
Jumtuwaay bi di Sama état civil dafa ànd ak yeneen jumtuwaayu xarala yu yees jëm ci gën a yaatal ñaaxe gi ci wàllu këyitu juddu, këyitu sëy ak këyitu ku faatu.
Jënu yaboy bi nga xam ne mi ngi tàmbale manqué ci géej gi, wala bokk stock yi moom wàññeeku na dara.